Aouzu billahi min shaytaani rajim. Barkeb Seexul Xadim. Allahuma lakal hamdu hamdan xaalidan ma xuludika wa lakal hamdu hamdan la muntaha lahu doona ilmika wa lakal hamdu hamdan la jasaa li xaa'ilihi ila ridaka wa lakal hamdu hamdan la muntaha lahu doona masiatika wa sallallahu taala sayyidina walana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa sallama tasliman. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi di ñu bàyyi xel ci fii ci Touba Italie, ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo ak ziar bi xalifatul aam li tariixati muridiya Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke, di ko ñaan suñu borom yàgg fi loolu te wéral ko ci barkeb Cheikhul Xadim, barkeb xasida yi. Mu mel ne ñoo ngi fii ci Touba Italie nag di waajal bis boo xam ne mooy bisu xasida yi. Yàlla def nag ñu nekk ci wàccaay woowu, ñu toog ak nag ak kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu ŋànk liggéeyu bisu xasida yi nga xam ne moo ne fii Touba Italie. Ñu koy waajal nag ren fii ci Touba Milano ci Lombardia bi. Ñi ngi toog nag ak Serigne Ibrahima Cissé mi nga xam ne moom moo jiite lépp lu jëm ci wàllu comité d'organisation ci wàllu bis bi. Feggoo ak Serigne Babel Thiam, moom yor lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu finance, te ku wax finance wax wàllu koppar. Feggoo ak tamit ak Serigne Ameth Ndiaye Mouhaïbou, moom yor lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu secrétariat wala tamit lépp loo xam ne ci wàllu administration ci wàllu bisu xasida yi. Xam naa bala ñuy sori rek dañuy jox suñu naataango Serigne Modou Aminta Faye mu nuyoo dalal leen, incha Allah taala, daal di dugg ak laaj yi ci Serigne Ibrahima Cissé mi nga xam ne moom moo jiite comité d'organisation bisu xasida Touba Italie, incha Allah taala. Serigne Modou, bismillah.
Billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Sidi Muxtaar, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak mbooleem njabootuk Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Comme ni ko Baye Mbacke waxee rek, ñu ngi toog ñi nga xam ne nii ñu yor liggéey bi jëm ci wàllu bésu xasida yi te ñu nekk ci wàccaay yi. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi nekk ak Serigne Ibrahima Cissé mi nga xam ne nii moo jiite lépp loo xam ne nii mooy organisation bi jëm ci wàllu bésu xasida yi. Ñoo am ay laaj rek yu ñu seq ak moom, mu toon ñu ci kéem kàttanam. Xam naa Serigne Ibrahima Cissé, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, laaj bu njëkk bi ñu la bëggoon a laaj rek mooy maanaam mbooloo mi nga xam ne daan nañu ci bisu xasida bi, gis nañ ni mu toll, te saal boo xam ne dinañ fa war a xej doon na loo xam ne nii dina jafe lool. Léegi nag laaj bi mooy saal ba nan ngeen koy waajale ba mbooloo mën faa xej ba mbés bi mën a am ci jàmm, yoon mucc ayib.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sëñ Modou, daanaka laaj wi nga laaj du jafey tontu, ndax saal wi moom daanaka dafa am lu nga xamante ne moom la mbooloo mi tuddee woon cahier de charge, ndax comme ni nga wax rek, mbooloo mi saa su ne day yokku, donc xëy na xayma ko da doon doon lu xawoon a jafe tuuti. Waaye bi ñu demee ba nga xamante ne xaw nañ koo tënk, daanaka dañuy wut saa su ne barab bu nu dem ak fu mu mën a nekk rek, loo xamante ne dina toll ak diggante ci lim gi nga xam ne la ñu jàpp ne moom lay doon. Nga xam ne biir salle bi nag, waajtaay yi ngay laaj ci biir weesuwul. Xam naa ne bu ñu xasee ba am podium bi ci biir, xam nees koy tegee ak ci ban wàll lay ne. Organisation bi nag moom la ca biir moom daanaka mooy fexe ba mbooloo mi fu ñu leen di teg diggante ñiy jàng alxuraan te yendoo ko, fanaanoo ko, diiwaan yi ak yooyu, ak sëriñ si si boppam daanaka fi ñuy ne. Xam naa ne organisation bi salle bi it moom daanaka ay pàcc yu bari bari la, ndax ñi ci biir salle bi am na ñi nga xamante ne wàllu sécurité lañ yor ci biir salle bi, am ñi nga xamante ne na ma la ko waxee léegi, ñoom di séddale téere yi rek la ñuy yor ci biir salle bi. Am mbooloo it bi nga xamante ne daanaka ci ay waxtu yu wuute la, daanaka mu ñu tolloo ci joxe xéewal yi ak café gi. Daanaka daal organisation biir salle bi moom bu weesoo daal am barab bi ba noppi, ndax la ca gën a am solo mooy suñu xasee ba am barab ba, li jëm ci organisation biir salle bi moom mooy yooyu ma la limal. Rax ci dolli xëy na lu mel ni daaw lañ ca yokkoon te defoon ko ci biir salle bi, xëy na ci barab mooy exposition bi nga xam ne yéen moom ngeen doon def.
Waaw, xam naa ne daal su ma ko mënee tënk daal ci biir salle bi nag, xam naa ne organisation biir salle bi moom génnul yooyu ma la wax daal.
Jërëjëf sëñ Ibrahima ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa ñaareelu laaj bi mooy maanaam mbooloo mi nga xam ne ñoo ñëw ci bésu xasida yi, nan ngeen koy xayma ba xam mbooloo mi ni mu toll?
Ba léegi xayma googu daanaka ñun moom amuñu ay nattukaay yi ci loolu, ndax ay murit moom bu nu wootee daanaka xëy na xayma gi at mu njëkk ma moom daanaka def nañ yëfi murit rek fexe ba mu doy. Waaye tubaab ba nga xamante ne moo nekk ci barab ba, daanaka ñoom ñi am seen nattukaay yooyu, ñoom ñu xaymaloon mbooloo mi ci diggante 5000 ak 6000. Daanaka nag bañ ko defee léegi nag saa su ne rek daanaka li ñuy waajal yëpp dañ koy waajal ci loolu ak yokk. Waaw kay, waaw, ndax moom jëmmi xayma gi ñun amuñu nattukaay yu wér yuñ ko mënoon xayma, waaye fiere yi comme ñoom am nañ seen ay nattukaay te nee nañ sax ëpp na loolu, ndax li koy indi mooy ñoom dañuy faral di wut ay banc di toogu, te comme ñun dañuy lal toog ci suuf, daanaka ci la espace bi di ëppee. Daanaka daal ci xayma gi daal ñoom foofu lañ ko xayma. Ne bërki démb rek àjjuma ba ma fa demee loolu la ma waxaat, daf ma ne daal ñoom ñi ngi ko xayma woon ci 6000 murit.
Jërëjëf ci ñaareelu laaj boobu nga xam ne ni indi nga ci ay leer yu am solo. Xam naa beneen laaj bi ñu bëgg a indi rek mooy gis nañ ne bés bi moom, comme ni nga ko waxee, at mu jot day gën di yokku, dem na ba nekkatut bésu waa Touba Italie, waaye dem na ba nekk bésu waa Touba Europe gépp. Am na ñoo xam ñu ngi jóge ba Afrique, Sénégal, Côte d'Ivoire ak yenn réew yu fasanci ko. Xam naa wàllu hébergement yi nga xam ne nii mbooloo yëpp ñu ngi jóge bitim réew te nekkuñu biir Touba Italie, nan ngeen def ba dalal leen ba mën leen teg ci ay conditions yu mucc ayib bañ mën a delluwaat fañ jóge woon?
Na jërëjëf sëñ Modou, ba léegi ci laajte bi, ndax mel ni wàllu hébergement bi li ñu ci dimbali woon bu baax a baax waa secrétariat la, ndax sëñ Ahmed dafa créé woon benn groupe, su ma ko mënee tuddee noonu, ci réseaux sociaux yi, xamatuma diggante Viber la wala WhatsApp, tuddee woon ko Touba Europe. Nga xamante ne ndimbal li moo doon képp ku doon ñëw, ñoom foofu lañ doon yëgloo, ñuy xam lim gi ñuy doon ak kañ la ñuy ñëw. Ndax it nit moom pour nga mën ko dalal foog nga xam ñoom nombre ba ñuy doon ak bés bi ñuy ñëw ak bés bi ñuy dellu. Daanaka daal xayma gi ci foofu la woon. Nga xam ne doon nañ xam ne ñii dinañ egsi ndax dañoo wuute waxtu yi ñuy ñëw. Daanaka nag organisation bu xaw a metti moo ne ci ginnaaw, ndax su boobaa ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllu transport dañuy dugg, ñi yor hébergement bi ci boppam daluwaay yi dugg, ñi yor cuisine bi dugg. Ndax boo xasee ba xam ñoom ban waxtu la ñuy egsi, waroon dinañ lijjanti ñun ba aéroport bi ñuy wàcc am ñu leen fa dem gàttandu, indi leen ci barab bi ñu leen di dalalee ak waxtu xéewal yi, ak it di leen delloo it. Ndax léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy dem ba fii ci guddi gi, ci bés bi ci boppam, am na ñoo xam ne am nañu ay vol 3 heures du matin, ñii ci fajar ga, ñii ci gannaaw ëllëg sa sax la ñuy dellu. Daanaka daal ci wàllu hébergement bi noonu lañ doon def. Bu ñu ñëwee it fekk daan nañ fàggu it ay kër yu wuute fu ñu leen di dalal. Ñii am na hôtel yu ñu leen di dalal, ñii mbokki taale bi dëkk ci barab yooyu ñoom ñooy joxe seeni kër. Waaye ren nag am na tawféex sax bi am biñ ci am, ndax am nañ benn salle bu mag bu ne ca barab ba boo xam ne daanaka mi ngi toll ci 700 mètres carrés, ñu koy wax salle de l'Aqua. Xam nañ ne ren incha allah bu ko sunu borom dogalee benn daluwaay bu mag lay nekk pour ñoom ñooñu ñëpp incha allah ñu bokk barab ba ñuy dal, ndax toppatoo bi gën a murte. Waa kay, jërëjëf.
Kasa jërëjëf sëñ Ibrahima ci leeral yu am solo yooyu. Comme ni nga ko waxee rek, ndax mbooloo mi ñëw takku nañ takkuwaay goo xam ne nii ni ngeen def ba mën leen a saytu ba ñi ñëwee ñu mën leen jibiwaat daje cee ngërëmu sëñ Tuubaa, loolu lu am solo la. Waaye comme ni nga ko gisee rek, bés yi moom doon na bés bu màgg a màgg boo xam ne nii kenn mënatu koo sol menn mbubb, comme ni ko sëñ Babel faral di waxee. Léegi maanaam organisation bi nga xam ne ni yow yaa ko jiite ci mboolem Touba Italie, te bés bi di am ci at mu ne ngeen fexe ba yóbbu ko ci beneen bés, fexe koo décentraliser ba mbooloo mi ak taalibe Sëñ Tuubaa mën cee jot. Nan ngeen di def ba mën a organisation boobu nekk menn mbooloo ba dëkk bu ngeen mën ci dem rek mu mel ni dëkk bu ngeen ko def woon daaw fa ngeen ko defee waat? Nan ngeen fexe ba mbooloo mi tënku ba mën di amal liggéey bu toll nii?
Jërëjëf sëñ Modou, ndax loolu moom ndimbal liñ ci am, organisation bi comme ni nga wax ab kuréel la. Kuréel li mooy yow, mooy man, mooy sëñ Babel, mooy ñun ñëpp rek. Nanu waxtaanee nag mooy ginnaaw organisation bi ay secteurs yu bari la. Secteur bu nekk am na kilifa gu nga xamante ne moom moo ko yor. Ñaare Bu nekkee danoo jógee tey Milan di dem Firenze, am na Firenze googu ñu jëm am nañ jëwriñu waañ su ma jëlee waañ gi, waaye du tere kuréel gi ñu nekk ñun it am nañ jëwriñu waañ. Nga xam ne su boobaa kii ñu nekkal ñun xam na mbooloo mi nu mu toll, xam na ni ñu ciy dox. Su demee nag kon dañuy dem rek lëkkaloo ak mbokki taalibe yi ne foofu ñu bokk ànd liggéey bi. Waaye it daanaka ni ñuy faral di wax rek, dëkk bu nga xam ne dañ fa fas yéene jëm déwén incha allah, buñ ko xamee ba ñoom ñu remplir conditions yi waral mbooloo mi xaj fa ñu defee ko fa, daanaka ñoom bisu xasida bi ko jiitu mel ni bu ren bii nuy def fañ koy waajalee déwén, ñooñu dañuy ñëw su nekkee ñu yees lañ xamuñu ci liggéey bi lu yaa, dañuy ñëw jaxasoog mbooloo mi. Daanaka su ma ko mënoon tuddee stage, ñu gën a xam liggéey bi. Du tere it ni nga ko gisee fii mbokki taalibe yi jiite liggéey bi fu ñu jëm it ñoom dañ ci dem ànd ci. Waaw, loolu daal mooy tax it ba wuutalewunu Milan ak Firenze ak Cagliari ak Rome. Waaw, loolu daal moo waral loolu.
Ak sa jërëjëf ci tontu li. Waaye mu mel ni ci sa biir tontu dafa am ab laaj beneen boo xam ni bu ama am solo boo xam ne jàpp naa mbokku taalibe bi ñu seetaan fa bëggoon nañ koo xam comme ni nga ko waxee, ndax comme bés bi dañ koy transfert daanaka at mu jot, te nee nga am na condition yoo xam ni ña ko bëgg a jël année boobu foo ñu mën koo remplir wala bokk ñu am yaakaar ne war nañ ko mën a remplir pour ñu jox leen ko. Léegi conditions yi lañ bëggoon xam, yan condition la yeneen dëkk yi wala yeneen ñi ko bëgg a fas yéene organiser, yan condition la ñu war a mën a remplir ba mën a jot ci bés bu toll nii.
Maanaam conditions yi moom jafewul, maanaam weesuwul ànd gi rek, ndax li ko jiitu moom ci yooyu yëpp mooy barab ba nga xamante ne mbooloo mi nga li nga njëkk a laaj mbooloo mi nun toll. Kon day delluwaat foofu. Daanaka fu nu mën a demit foog nu fexe ba am barab boo xamante ne mbooloo mi mënees na faa nekk. It mbooloo mi am na yu ñu yittewoo lu jëm ci diggante xéewal geeg ya ca ànd yëpp, fokk ñu lijjanti it ba xam ne saal ba nu jëm wala barab ba nu jëm loolu dëppoo na ak waa barab ba, ndax ñëpp bokk nu yem. Waaw, bu weesoo loolu it lii ñu tuddaat léegi hébergement bi, fokkit ñu xam ne que ndax mbooloo mi fa ne, ndax dëkk yi dañuy gën di magante, ndax am na mbooloo mi nga xamante ne bu ñu xësee ba xam ne nangami nit dinañ jóge bitim réew, fokkit mu leer ñu ne barab ba nu jëm nangami nit yooyu bu nu ñëwee duñ fa tumuranke. Waaw, daanaka ci wàll yi daal xam naa ne cahier de charge la boo xamante ne dañ ko defar mu jëmoon ci loolu noonu nga xamante ne mbokki taalibe yi ku ne kat déwén de bëgg nañ ko jël, nga xamante ne yooyu ñu lim buñ ko xësee ñoom ba matal incha allah, daanaka lenn ci kuréel gi ñoom ñoo koy saytu ji. Su ñu nee ba gis ne loolu nu bëgg de méngoo na ak doxin gii nuy doxee, méngoo na ak bés bi nii mu toll, su boobaa nag ci la ñuy jël féetale ñooñu liggéey boobu. Waaw, moom daal xam naa ne ci gàttal loolu mooy tontu bi.
Jërëjëf sëñ Ibrahima ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa laaj bu mujj bi nga xam ne moom la ñu fas laaj mooy wàllu comité d'organisation bi, yow mi nga xam ne yaa jëwriñ ji, maanaam bu bés bi ñëwee ba dellu balaa dikkaat, maanaam seeni activités yi nga xam ne nii di ngeen ko waajalewaat balaa bés bee dellusi, nan nga fexe ba mbooloo moomu di tënku ci biir année bi yëpp balaa bés bee dellusiwaat, seen yan activité ngeen di def ba mën a waajalaat bésu déwén bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou, laaj boobu moom daanaka mooy li ñuy def ngiru ci at mi rek, mooy assemblée générale yi ñuy faral di def, ngonto xasida yi, loolu yëpp daanaka moo jëm ci waajtaayu bésu déwén gi. Waaye li ëpp solo moom ci wàllu organisation moom, ndax mbir suñ la ko dénkee ñaare su weesoo, yéen ñi seqoon liggéey boobu di ngeen toog xool kat ñi la dénkoon liggéey bi ne ah ren de gisoon nañ ne organisation bi de baax na, waaye coow li masala dafa bari woon ci salle ba. Su boobaa kon yow mi nga xamante ne yaa ne ci loolu di nga xool naka ngeen di lijjanti ba su déwénee coow li du fa am. Kon daanaka ci biir at mi waxtaan yëpp mi ngi jëm ci secteur par secteur, fenn pàcc bu nekk ci liggéey bi, comme ñoom it commission lañ dees waxtaan ak ñoom, xam ñoom ana lan la ñu gis ci liggéey bi lu nga xamante ne buñ ko yokkee mu gën, ana loo xalaat ne waroon na ci jóge, nga xamante ne secteur par secteur li ñuy waxtaane loolu ba commission yooyu yëpp jekk, nga xamante ne sont pour at ma ñu jëm. Daanaka boo ko xoolee loolu daal mooy tënk liggéey bi ci at mi yëpp. Nag commission yëpp la nag, bàyyiwul benn, day départ ci audiovisuel, dem ca waañ ba, dem ci organisation salle ba, dem ci transport ba. Masala nga jël transport bi, ñu ne am na kat gan bu jóge Espagne waroon dem, tardé na volam. Kon su boobaa da ngay xam ne ki ko doon yóbbu xëy na Jógul jóg ba war wala am na lu mu deful masala. Kon su boobaa loolu ab njàngat la nooy def ba su déwénee, ndax da nga war a yokk oto yi wala ñooñu dañuy war a gën a teel a jóg. Maanaam daal da ngay jàpp ne at mi yëpp jàngee ci rëq-rëq yi weesu woon ak ana nooy fexe ba mu gën a murte. Waaw, daanaka at mi yëpp nag ci la ñuy nekk, ndax loolu mooy ngontu xasida yi, mooy assemblée générale yëpp, waajtaayu déwén rek lay def. Waaw kay sëñ Modou, jërë ngeen jëf.
Waaw, kon mbokk yi ñuy seetaan rek, ñu ngi àndoon ak Serigne Ibrahima Cissé mi nga xam ne nii moo jiite comité d'organisation bisu xasida fii ci Touba Italie. Comme ni ngeen ko déggee, laaj yi ñu ko laaj yëpp mu indi ci ay tontu yu mucc ayib yu kawe suñ njort. Naa dañ koy ñaan rek yéen bi woyof seen kaw te bés bi ñu amale ko nu kawe seen njort, daye ca ngërëmu Serigne Touba, barkeb Serigne Touba xasida yi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tey ñoo ngi deen ak Serigne Babel Thiam, moom it bokk ci waa finance, ak Serigne Aline Diop mi nga xam ne moom it ba tey ci finance la bokk. Xam naa kon sëñ Babel, gannaaw buñ la nuyoo bu baax, siyaar la, di am mbégte bu baax di séq yow ay laaj yu jëm ci wàllu bisu xasida yi. Xam naa gannaaw bu la nuyoo rek, dana jox kàddu nga nuyoo, waaye boole ko benn laaj rek, mu yéen ñi nga xam ne yéen yore wàllu finance, te ku wax bisu xasida yi xam ne ay koppar mooy koy jagal. Niñ bëggoon a xam rek mooy sëñ Babel, yéen waa finance naka ngeen tënkoo, naka ngeen tënkee comité bi nga xam ne moo yore wàllu finance su bisu xasida Italie, ndax gis na ne bis bi du Milan rek, waaye Italie gépp ñoo ko séq. Kon pour addi di mën di dajee, kon mel na ne kon loolu am na ak saytu gu matale gu muy laaj ba loolu mën a nekk. Kon loolu tamit nag ngeen ko tënkee, gannaaw buñ la nuyoo bu baax, sëñ Babel.
Rahim barke borom Touba. Kon ginnaaw nuyoo bi ak siyaar yi, ñu ngi bëgg a joxe tuuti ay leeral rek ci laaj yi nga xam ne sëñ Mbacke laaj na ko, mu jëm ci wàllu bis bi nga xam ne bokk na ci bis yi nga xam ne ci gën a màgg ci Europe la bokk. Ndax léegi rek bi sëñ Ibrahima di leeral lu jëm ci wàllu naka la ñu xaymaa mbooloo ma fay daje, mu wax ne ñoom tële woon nañ ko, waaye tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jox barab bi tënkoon nañ ko ci daanaka ay 5000 wala 6000. Mu mel ni li nga laaj dafa tolloog ni ne wàllu addiya yi nga xam ne moo jëm ci bis bi, nu ñuy def ba dajale ko. Mu mel ni commission des finances, boo ko xoolee daanaka mat nañ lu mat 4 ba 5 nit yoo xam ne ñoom ñooy toppatoo wàllu addiya yooyu. Nga xam ne ñoom mboolem kuréelu xasida yi ñooñu lañ ci tànn, ñoom ñu yore liggéey boobu di dajale addiya yi. Bu ñu àggee ci war koo war a def ay financement itam, ñoom ñoo koy génne. Ñu ne ci ay gox yu wute itam, ndax man mii di wax ak yow te ñu boole ma ci Milan laa féete. Sëriñ Aline Diop mi nga xam ne mu ngi ci jotaay bi, Toscane la féete. Ku mel ni itam sëñ Maysa Thiam mu ngi Emilia Romagna. Daanaka ñooñu lañ gën a miin ci commission des finances, waaye nag ñoom dañoo am ay coordonnateur de zone, nga xam ne fépp foo xam ne kuréelu xasida yi nekk na fa, wala mun naa wax ne kuréelu xasida nekk na fa, dafa am koo xam ni moom la ñuy sàkk di jëflanteeg moom ci wàllu addiye yi, nga xam ne moo koy soññee, moo koy dajale foofu ba pare nag door ñu koo jébbal si. Ñooñu nag bu ma la joxee benn misaal rek, fu mel ni Milan masalan, li may féete féete Milan, man yoruma loolu, du ma coordonnateur u Milan ci wàllu addiye yi. Sëñ Amadou Ndiaye mi nekk secrétariat moom moo yore loolu, ak ku ñuy wax sëñ Pape Abdoulaye Lo, ñoom ñooy dajale addiye yi foofu. Soo demee fu mel ni 18 safar, ku ñuy wax sëñ Abdou Ndiaye moo fa nekk, ci ay misaal rek ak ay tegtal. Soo demee fu mel ni Toscane, sëñ Aliou Diop nekk, yorul coordination bi foofu ci wàllu addiye yi, ku ñuy wax sëñ Thiaw moo ko yore, sëñ Ñaan Diop di ko ci jàppale te mu nekk conservatoire. Ñooñu daanaka ñooy coordonné wàllu addiye yi foofu. Suñ ko dajalee nag léeg-léeg ni muy ñëwee ci ñun, loolu du jafeñ, ndax saa su nekk boo xoolee yaa ngi doon laaj léegi itam ci wàllu organisation bi, maanaam nu ñuy waajalee bis bi. Waajal bis bi itam muy lu jëm ci wàllu ngontu xasida yi ñuy def ak réunion yi ñuy def, tuddee ko assemblée générale. Foofu it dañuy daje, bu ñu dajee lañ jot a dajale ñoom la ñuy ñëw versé ko. Bu dul loolu itam, bu dee ñu sori ñi, ndax da ngay xam ne kuréelu xasida am na Sardegna te ñoom seen ñëw réunion bariwut, am na Catania ci sud ba te li ñuy ñëw réunion bariwut. Ñoom bu ñu dajalee seen addiye te dañuy bëgg mu daal di gaaw ñëw ci commission des finances, Dañuy am ay poste, lu ñuy wax poste pay, mooy carte yi nga xam ne ñi ne ci réew mi xam nañ ko, ci lañ koy chargé ñoom. Su ko defee ñun xamal ñu ne ñu dugal nañ ci poste pay bi nangam. Loolu moom mooy lii dajale addiye yi. Su ko defee nag la ca des mooy maanaam niñ koy financé moom, loolu bu ñu àggee ci kanam xëy na laaj bi dinañ la ko mën a leeralal ni muy demee. Waaye ci wàllu dajale addiye yi daal, noonu mooy moyen bi nga xam ne ñun moom la ñuy dajalee addiye yi, nga xamante ni coordonnateur de zone yi ñoom ñoo koy dajale, après fexe nuñ ci jotee nun, bu ko defee versé ko ci compte kuréelu xasida yi.
Gannaaw bi nga leeralee ni nga xam ne noonu ngeen di fexee bay dajale addiye yi, gannaaw bi nga xam ne Yàlla dogal na kon ba def tawféex ba lépp dajee kon comme ni nga ko waxee ci ñi nekk ci zone yi, gannaaw bi nga xam ne léegi addiya yemb na, yéen seeni financement ci bisu xasida yi ci yan fànn ci la jëm? Bisu xasida yi maanaam seeni financement ci fan la jëm?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke. Xam nga wàllu financement moom li boole kuréelu xasida yi mooy bés bi fi mu leen toll, ndax da ngay dégg ñuy wax journée xasida yi, bésu xasida yi, waaye dafa am jubluwaay. Jubluwaay bi mooy bis bi ci jëmmi boppam day bis boo xam ne bisu jaamu Yàlla la, bisu sant la, bisu ñaan la. Ñett yi dafa daje ci bés bi. Kon képp ku ciy def, jiital nga sa xel ak sa xol ci ne fii may def sama alal kat am naa lu ma bëgg moo tax ma di ko fi def, ndax ñett yooyu ko tudd yëkkat sa alal di ko fa def am na loo bëgg, du noonu. Su ko defee nag amul dara loo xamante ne nii addi yooyu ñuy dajale te nga gis ko ci bis bi jëmu ca. Ni nga xamante ni délégation yi dañuy ñëw, ndax am na ñoo xam ne masalan dañuy ñëw lu jiitu bisu xasida bi, ndax samedi rek lay doon, bisu gaaw rek lay dajal. Waaye léeg-léeg nga gis am ñoo xam dañuy woote ngir ñiy jóge ci yeneen réew yi di ñëw ak vol yi ni ñu koy amee. Am na koo xam ne alxames lay am vol, am na koo xam ne ajjuma lay am vol, am na koo xam ne ci bisu samedi ji boppam lay am vol. Su bis bi jàllee am na koo xam ne dimanche lay dellu, am na ñoo xam ne altine la ñuy dellu, am na ñoo xam ne sax talaata ja la ñuy dellu. Te loolu ñoo leen ameel seenu toppatoo. Loolu benn la. Bi ko ñaareel, wàllu saal bi ci boppam itam, maanaam commission des finances moom mooy yore wàllu dégager la koy fay. Nga xam ne donte zone bi ñu koy defee ñoom dañoo xam ne sasoo nañu saal bi it, loolu dañ koy delloo si ñoom ci commission des finances, moom mu signanteeg tubaab ba la muy signanteeg ñoom ci contrat bu ñu wax naka lañ koy verser xaalis bi, ñu verser ko ko. Bu jëmee ci wàllu itam mboolem lu ñu fay jëfandikoo rek ci wàllu xéewal yi, mboolem lu ñu fay jëfandikoo itam commission des finances mooy dégager budget ba ci jëm. Ak itam wàllu gan yi ñëw ñu jógee Sénégal, toppatoo bi nga xam ne moo ca war, ndax ñenn ñi ay kilifa la ñuy doon, dañ leen dalal ci ay hôtel. Am na dëkk yoo xam ne itam bu ñu ñëw dañ leen dalal ci ay hôtel, waaye xëy na du ñëpp. Ñooñu tamit commission des finances moo ko yore. Maanaam daal ay tegtal laa la jox, waaye mbooleem loo gis ci bis ba ci jëmi boppam, ba ci transport, ba ci lu mu mën a doon ci àdduna rek nga xalaat ko ci jëmi boppam, commission des finances moo ko yore. Mooy waral bu ñu paree nag mën a wax budget, mën a xool budget bi nu mu toll ci at moomu.
Na wax nga facteurs yi nga xam ne ci la seeni financement jëm, muy lépp loo xam ne dafa engagé bisu xasida yi, fekkee dégg naa ni nga waxee. Ginnaaw loolu sëñ Babel, ndax mën nañ xam yéen ñu yore loolu, ndax am ngeen jafe-jafe ci wàllu financement ci wàllu bis bi, ndax léeg-léeg da ngeen ci am jafe-jafe?
Li ma doon lim léegi daf ci am partie bu am solo tamit bu ma la waxaalul te bëggoon naa nga xam ko, mooy sëriñ bi itam ci lañ koy siyaare. Ni ñuy dégager budget bi muy dem itam, noonu la ñuy bàyyee part boo xamante ni moom moo jëm ci sëriñ bi muy siyaar, ndax taalibe bu ñu deele seen addiya ba noppi itam di ci liggéeyal sëñ Tuubaa nii it, sëriñ bi war nañ ko cee ziar boo xamante ni mooy wane maanaam taxawaayu taalibe yi ci liggéey bi ñuy def. Waaw, jafe-jafe moom yàgg na ci jóg jëm ci lu baax di ko def, te it ab murit moom bëtam day rëy. Bëtam day rëy mooy maanaam fi mu nekk nii lépp loo xamante ni nii lu nit war a jëfandikoo la ci bis bi rek, ñun dañuy bëgg maanaam sëriñ bi ci jëmmi boppam, taalibe yi ñëw ci bisam boobu ñu mën a am mbégte mu rëy moo xam ne dara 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 du ca du des, léppay mat sëkk. Loolu nag ku ko bëgg a def, xaymaal budget bi sax lu jiitu bis bi doo ko mën. Moom da ngay ne ci bis bi rek, ne ci bis bi di dund, di dund, di dund, di ko dund, di ko dundal, di ko dund, di ko dundal ba bés bi jeex, nga xam ne kon dépensé nga ci nangam. Ci at yu njëkk yi daan nañu taxawal bisu xasida ba noppi, wëlbatikuwaat bu bis bi jàllee Jëwriñ ji woowaat jëwriñ yi nga xam ne maanaam responsable yi nga xam ne ñoom la seqal bi yëpp, ne kenn ku nekk damaa bëgg nga génnewaat aw sas woo xam ne moo jëm ci bis bi jàll, ndax dafa am lu des ci wàllu financement yi ay yu ñu war a complété. Def na ko ci jëwriñ yi, responsable yi, def na ko ci yenn ci ay kuréel itam. Kon jafe-jafe dund nañ ko ci bisu xasida bi. Ci des itam mooy saa buñ ko jubee itam bul jàpp ne budget bi day tege. Budget boo ma laajee bisu xasida bu ñëwee ba ci kanam dinaa la ko wax, waaye dama lay xamal ne la maanaam amul benn bis bu xasida boo xam ne masalan buñ ci waree dépenser 30 000 wala 35 000 wala 40 000 euros dañ koy téye suñu loxo. Déedéet, maanaam mën nañ egg ci bisu xasida jub si maanaam ñun ñu yore 15 000 euros masalan te war a dépenser 35 000 euros. Kon xam nga jafe loolu mën nga ko tuddee jafe-jafe, waaye nag tey ñu xam ne ki ñuy defal moom mooy kan. Du tey ñun duñu yàqal dara ci lépp loo xamante ni war nañ koo fàggu mu jëm ci bis bi, ñu fàggu ko, nga xam ne duñ ci am sax lu ñuy xalaat ba bés bi jàll nag ñu xool ndax dañoo war a dañu am na lu ca des ca budget ba wala am na lu manqué ñu war ko mottali. Noonu rek la tëddee. Ci bésu ci jëmmi bés bi rek la jëm, ndax fi mu nekk nii ñu ngi taxawal daaray alxuraan joo xam ne 3 at yi mu ngi fonctionné, ña fay jàngale ñoo leen jël en charge kuréelu xasida yi, ndongo ya fay jàngit seen jëmmi bopp, àlluwa yi ñuy jàngee sax bu ñu ko ci soxla àlluwa ñun ñi ñoo koy fàggu mu war a dem ci moom, ak mboolem loo xam ne aju na ci daara jooju, ndax miiri nañ ko ba mu daj, def nañ fa ay mbaar, def nañ fa ay wanag yoo xam ne ñoom mooy barab suturukaay yi nga xam ne moom la ñuy soxla, te loolu lépp ci kuréelu xasida yi budget bi ñuy dajale ci lay génn. Ak siyaar bi ma la wax léegi ne la saa bu bis bi jàllee ci bisu màggal gi bu ñu demee dinañu dajaloo ziyaare ji sëriñ bi, te moom itam ci budget kuréelu xasida yi lay génn.
Jëf sëñ Babel ci leer am solo yi, wax dëgg yàlla xam naa ne mel na ne suñu laaj mujj rek mooy tey boo doon joxe ay soññee ci wàllu finance ci mbokki taalibe bi nga xam ne maanaam dañoo bokk ci biir liggéey bi, yan kàddu soññee ngeen jox rek sëñ Babel?
Waaw, kàddu soññee yi de xam naa sama sëñ Alioune mii di sama jëwriñ ci wàllu commission des finances sax moo ko waroon a joxe. Kàddu soññee yi daal weesuut képp koo xam ne aju nga ci liggéey bi, boo ñëwee ci bisu xasida bi benn yoon, waxuma nga dëkkee cee ñëw, waaye benn yoon nga wàcc ci bis bi egsi ci salle bi xool mbooloo mi ni mu toll, ñu ne la délégation yi jógee ci biir Europe, Allemagne, France, Norvège, Portugal, Espagne, Suède, dëkk yooyu yëpp ñëw ak seen mbooloo, ba ci Belgique daaw ñëw nañ ak ñaari kuréelu xasida, te ren ji ñoo ngi séntu ñeneen ñoo xam ne mësuñu woon ñëw, lu mel ni Angleterre ak ñi jóge Sénégal. Nga xool salle bi itam mboolem région bu nekk ci Italie dikk na fi indaale car buy ñëw. Ñi jóge Sardaigne ci vol la ñuy ñëwee, ñiy jógee Catania bateau la ñuy jël, doo la jël saxaar gu leen indi, train bu leen indi. Yooyu yëpp nga xool ko xayma ko, yow soññ na la loolu. Nga ne man maa ngi ci biir liggéey bi, bokk naa ci biir liggéey bi, soññ na la. Mu des nag suñu diggante ak sëñ Touba, ni ma ko daan faral di waxee. Gannaaw sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne gor soo mës a gis mu dee ci barab teraangaa ko fare, te mu teral nu teraanga joo xam ne fukkeel ba sax mëse suñ koo teral. Te benn bés boo xam ne génn na sëñ Touba, boo xam ne taalibe bi war na cee jeexal li mu am lépp ngir jëmmi sëñ Touba, jiit bis bii ci la bokk. Bis yi ngay dégg yëpp bis bii ci la bokk. Ndax dama la wax ne ñett yi ñoo ko lal: jaamu yàlla, sant ci yàlla, te it ñaan ci. Te amul defe naa bis bu mu mën a doon ñu di ko woote ñett yi génn ko. Ndax bu ñu xëyee ci alxuraan la ñuy nekk ak xasida ak waxtaane sëñ Tuubaa. Kon loolu kenn ku ne ci ñun mu waroon la yow kese benn bis boobu nga taxawal ko yow ngir sëñ Tuubaa. Kon bu ñu ko defee mbooloo war naa mën a woyof. Loolu rek doy na soññe. Ak ndigal itam nag nga xam ne mosuñu ko noppee am ca la ko dalee ci sëñ Saaliw ba ci sëñ Sidi Muxtaar, yàlla na fi yàgg. Ndax ñoom la ñu waxoon ñi ko jiitu woon tey san ñu ngi ñaan suñu borom yokk seen i leer, taas ñu seen barke. Moom bi mu dikkee yàlla na ko fi yàlla yàggal, loolu rek la wax. Benn kàddu bi rek la, am ngeen ci ndigal, na ngeen ko fonk te am ci passeef. Loolu la ñuy waxoon lu ko jiitu, moom mii loolu la ñu wax.
Ci leer yu am solo yooyu ci wàllu finance, ñu ngi sant bu baax tey gërëm. Jërëjëf sëñ Baba, jazakallahu xayran. Kon ba tey rek ñu ngi dend ak sëriñ Ameth Ndiaye Mouhaïbou Touba Milano, moom it Jiite li nga xam ne wala yore li nga xam ne mooy wàllu secrétariat ci biir bisu xasida yi, waaye mën na tamit ak lu jëm ci wàllu administration, muy diggante mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen gox yi ak fii ci Italie. Sëñ Ahmed, gannaaw bu la nuyoo bu baax rek, ziyaar la. Xam naa dañuy boole nuyoo bi ak laaj njëkk bi rek ngeen njëkkanteeg waxtu wi, mel na ne xaw nañoo jett. Ñu gis ne bisu xasida yi, wax dëgg Yàlla, am na aw doxin wu murte woo xam ne tàbbi na ci, mel na ne am na coppi bu baax baax a baax. Kon nuyoo beeg laaj njëkk la ñuy boole. Ginnaaw bu la nuyoo baax, ziyaar la, di am mbégte baax de ci laaj yi. Liñ bëgg a xam rek mooy, sëñ Ahmed, yow mi yaa yore wàllu administration ci bisu xasida Touba Italie, ndax mën nañoo xam bisu xasida yu njëkk yi ak ñuy def nii yan soppiku yu bees moom moo ci am, sëñ Ahmed, bu dee am na ci.
Bismillahi inna wala Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mbokk taalibe bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar baax a baax. Xam naa sëñ Mbàkke ni nga ko waxee rek, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu jotaay bi ak mboolem ñi nga xam ñoo leen ko seqal, di ñaanal Cheikh Sidi Matar gudd fan ak wér ak tawfeex sëriñ bi. Xam naa dina xaw a jafe ci man lool nag, ndax dama fi wuutu koo xam ni daf ma wóolu ci liggéey bi, te xam naa ne moom ci mën, mooy sëñ Mbàkke Mbodj. Moom mooy secrétaire général liggéey bi. Nekk gi mu nekk Toscana rek moo tax ma yebal ma fi, wax ni ma naa fi ñu wax fi ci turam. Kon maa ngi wax ci turam, moom mi nga xam ni moom ak Baye Sam daanaka ci mag ñi nga xam ne ñoom ñoo seq liggéey bi. Xam naa laaj bi nga laaj ci li jëm ci wàllu liggéey bi, xëy na soppeeku ci am ci diggante bi, gis nañu ni dafa mel ne man li ma gis ci soppeeku bi ci nekk mooy daw bi nga xam ni tout tànk yaa ngi daw jëm ko ci liggéey bi ci bépp fànn nag, mooy ci bëgg gi ak teewlu bi ñu koy teewlu ak tamit yaakaar gi nga xam ne moom lañ ci am. Nga xam ne loolu génnul mag ñi, génnul ndaw ñi, génnul fenn soxna yi, ndax bis xasida gi, su ma jumul, fii ci Italie ñu ngi ko tàmbali woon ci 2004, ci lañ ko tàmbali woon. Te xëy na tàmbali bi tamit am na noo xam ni noonu la tàmbali woon. Loolu moo tax ma sawaroon loolu sëñ Mbàkke def waxtaan wi, ndax moom ma ko gën a xam. Ndax mel na ni dafa am mbokk taalib boo xam ne moo jóge woon fii dem Rimini. Ba mu demee, xëy na foofu la bis xasida gi tàmbale woon, ak nañ ko demee, xam ne lépp xëy na ci wàllu saa yëg-yëg la woon. Waaye fi ne guddi toll nii dem nañ ba gis nañu mbooloo mi ni mu toll, kon am na loo xam ne daf ko laaj. Te tamit leneen li ci nekkit mooy dañoo nekk ci réew moo xam ni lépp dañ ko tëral ci wàllu këyit. Kon loolu moo tax xëy na ñu gis ni nañ ko tàmbali woon ci 2004 ak niñ koy defee fi ne nii ci 2017 am na wuute. Waaye wuute bi lépp tamit la ko waral rek mooy dañoo bëggoon fexe rek ba respecté charte yi nga xam ni moom la ñu réew mi jox. Ñu jéglu baax.
Moom mooy cosaanul bis bi ni mu sosoo ak li nga wax ne noonu moo ci am ak soppi, muy tout temps yëpp daw nañ jëm ci xasida yi, awee ko ci biir bisu xasida yi. Sëñ Amee, ndax mën nañ xam datu historique bisu xasida yi, maanaam bisu xasida yi biñ ko organisé ak léegi ren mooy ñaata édition biñ koy def ren, ak ci yan dëkk lañ ko jot a organisé biñ ko tàmbalee ak tey jii nii, sëñ Amee, ci 2017 biñ nekk nii?
Wakala si Mbàkke, mel na ni kon ni ma ko waxee woon rek, dafa am mbokk taalibe bu baax koo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa la, xam naa ñëpp mën ko seede. Tey tamit jëmmam du ñu woon sëñ Ablaat, muy sëñ Abdoulaat Lëy. Moom moo nekkoon fii ci Touba Brescia, jóge fa dem Rimini ci 2004. Ba mu fa demee, xëy na am loo xam ni jotoon na judd fii ci Touba Brescia, mooy kuréelu xasida goo xam amoon na fi. Bi mu yeggee Rimini, gis ni waa Rimini ñoom it ñu ngi woon ci tànk yooyu. Mu gis tamit maanaam bëgg-bëgg bi waa Rimini am, waaye xëy na li mu bàyyi woon Brescia mu doonoon lu dëgër loo xam ne dafa bëggoon xëy na waa Rimini daal di roy ci loolu. Moo taxoon xam naa tudd bi ñu tudd turam rek tamit ni ñu koy sant Sëñ Tuubaa, ñu koy sant Sëñ Tuubaa baax a baax, di ñaan Yàlla na ko suñu borom dëgëral, dafa gudd fan, li mu bëgg liggéey Sëñ Tuubaa su ma def lu koy ñotam ñu ànd ak moom. Xam naa ni kon loolu moo tax moom it bi mu demee Rimini, wax dëgg Yàlla, mu gis loolu, woo waa Touba Brescia ni leen daal dama bëggoon la nga xam ne am na Brescia ngeen fexe ba ñëw defal ko waa Rimini, ba waa Rimini xëy na daal di tànk woowu. Bañ ko defee tamit, xëy na murid yi ci seen bëgg lu baax ak seen xër, ginnaaw Lombardia bi astafurlah, ginnaaw Brescia lañ ko waxoon, waa Brescia ñoom it xam ne am nañu seen mbokk taalibe bi fi ne, ñu mel ne waa Touba Bergamo, ñu mel ne waa Touba Parme ak ñu mel ne waa Touba Milan. Ñu woo leen, wax leen ñi leen ñun kat waa Rimini dañ ñoo woo ci bis boo xam ni xëy na bisum jàng xasida la, ñu yaakaar ne xëy na àndoon fa demoon fa day gën a rafet. Su borom tamit def saa tawfeex, bis ba nga xam ne moom lañ jàppoon ngir dem Rimini, mu daje tamit ak bisu ubbite kër Sëñ Tuubaa ga nekk Rimini, nga xam ne kon mi ngi doonoon su ma juumul le 8 décembre 2004. Kon ñu jàpp ni bis boobu bañ fay dajee, kuréel yi ma la wax léegi ñoom ñoo fa nekkoon, mooy kuréelu Bergamo, kuréelu Milan, kuréelu Parme, kuréelu Novara ak kuréelu Rome. Ñoom ñoo dem fekk waa Rimini, maanaam defa benn jotaay boo xam ni dañoo toog di waxtaan xasida Sëñ Tuubaa.
Bañ ko defee ba ca fajar ga, mboolem kilifa yi ngay dégg ci Italie gi yëpp ci yoonu mi ñëpp nga fa woon, ba ci sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne moom la sëriñ Moutala teg, ñu yàlla na ko suñu borom dëgëral, ak mboolem maanaam kilifa goo fi dégg rek keroog fekkoon na fee jotaay ba. Bañ fa jógee xëy na ca guddi ga ci nañ ko leer la woon, ñëpp rafetlu bind bis bi ni mu dunde woon. Ñu ne woon kon lii de war nañoo fexe kon ba at mu ne loolu daal di mën a laal, loolu daal di mën a wéy. Loolu moo tax bañ jógee ci loolu rek mu mel na ginnaaw ñu ngi ko defoon le 8 décembre 2004, bañ fa jógee waa Rome ni kon ñoom lañ leen ko jox, ñu def ko le 8 décembre 2005. Ca lañ dem Rome. Bañ fa demee maanaam pas-pas bi weesu woon loolu rek, maanaam ay jànkatu xasida daje fa def ko bisub cant. Nga xam ne boobu ñu ngi ko doon tuddee guddi xasida yi, boobu guddi xasida yi jógoon. Nga xam ne kon Rome moom moo doon deuxième édition bi. Biñ demee 2006, boobu moo doon ñetteelu édition bi, ñu daal di dem Firenze, moo région Toscana. Bañ fa demee nag ñu gis ni kuréel yi nànk-nànk ñu ngi wuy si. Kon mel ne kon kuréel yaa ngi sax, ñu ngi juddu ci yeneen gox yi. Ndax bu fekkee ne ba ñuy départ Rimini xëy na juróom-benn kuréel la woon, biñ ñëwee Rome toll nañ ci 13 kuréel. Biñ jógee ñeenteelu édition bi ñu def ko le 8 décembre 2007, ñu defee ko Pescara. Bi ñu demee Pescara foofu it 16 kuréel ñoom ñoo fa daje woon. Bi ñu jógee ci loolu ci lañ gis ni kat mbir mi mel na ni kon mi ngi yokk. Kon nag woote ab ndaje moo xam ne dañuy woo mboolem kuréel ñu daa toog waxtaan, xool nii nan lañ ciy waxtaanee, nan la ñuy fexe tamit ba mu gën a mën a dëgër, ba liggéey bi gën a xëy na. Kon ci biir dox ba ci la ñu ñaanu Serigne Saliou Mbacké dab si, ñu ngi ñaan yàlla na suñu borom yokk leen taas ñu barkeem. Ci la ñu ci wax dëgg yàlla ci lañ feddal lii, jaarale ko ci sëñ Chérif moom sëñ Fallou. Sëñ bi jox ñu ndigal, jox ñu ay xasida yoo xam ne waxoon na ni bis bu ñëwee nañ ko ci boole di ko jàng. Kon buñ jógee ci ñeenteelu édition bi, maanaam juróom-benn bi, juróomi édition bi, le 6 décembre la woon 2008, ñu defe ko fii ci Novara, nga xam ni waa Novara la ko joxoon. Xam naa tamit ca tàmbali ba liñ ciy yokk rek mooy bés xasida bu daan ñëw, maanaam daayira Sëñ Tuubaa ba nga xam ne gox bañ ko defee, daayira Sëñ Tuubaa moom lañ daan jox ni ko bis bi yow yaa koy organisé. Nga xam ni kon lépp lu jëm ci wàllu koppar, ni la ko sëñ Baba leere woon, lépp luy wàllu koppar, maanaam kuréel xasida dañ koy dajale, bu ñëwee jox ko daayira Sëñ Tuubaa ba, ni ko lii mooy financement bi, yow demal. Bu ñu demee ba ci bi tamit lépp loo xam ne daan na fa ruus ci ay maanaam lu ñu war a fay, lépp kuréel xasida yaakaar na def. Te tamit bu ñu fa daan jógee tamit lépp loo xam ne des na fa ci ay koppar, kuréel xasida dañ ko daan def addi Sëñ Tuubaa ci daayira bi nga xam ne foofu lañ ko defee. Kon mi mel na biñ demee Novara, kon daayira Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom moo nekk Novara, moom moo dajale woon, moom moo defoon bis xasida googu. Moom la ñu wax ni kon le 6 décembre 2008 la woon. Foofu bañ fa yeggee tamit 20 kuréel ak juróom ñoom ñoo fa daje. Bañ demee biñ jógee foofu, xam naa ni day mel ne kon li Sëñ Tuubaa di wax naan maanaam karamam yëpp ci biir xasida yi lay feeñe. Juróom benneel édition muy sixième édition, ñu def ko le 12 décembre 2009 Parme. Foofu it 25 kuréel fa daje. Bañ fa jógee septième édition bi ñu def ko le 18 décembre 2010, ñu def ko Padova. Xëy na ci 2010 boobu bu ñu jógee Padova tekkaaral nañu 2011, maanaam bisu xasida amul. Bañ fa jógee waatee nag le 8 décembre la safula le 3 novembre 2012 ci la ñu ndigalu Cheikh Sidi Matar dabaat daal di ñuy wax ni nañu ne la ko sëñ Babel doon leeral léegi, nañu woy léegi ba te fonk ko te am ci pëseef. Kon 2012 ci la ñu ñëw Monza defe ko fa. Ci tamit ci bis xasida googu ci lañ gis ni Serigne Touba yabal nañu koo xam ne moom moo ñëw teew bis bi. Ci la yabaloon sëñ Cheikh Bara mu ñëw teewal ko fa. Bañ fa jógee neuvième édition bi ñu defee ko Faenza, mu doon le 12 octobre 2013 ci lañ ko defee Faenza. Foofu it wax dëgg yàlla, ginnaaw sëñ Cheikh Bara mi nga xam ne moom la fa Cheikh Sidi Matar di yebal, sëñ am sa moom sëñ Ablaat teewoon na fa, sëriñ Bassirou moom sëriñ Moutala tam teewoon na fa. Wax dëgg yàlla ak li jëm ci wàllu administration bi, ku mel ne consul général ñëw na fa, ak soxna Ummi bintu sëñ Fallou moom it sa teewoon na fa. Kon loolu moo doon neuvième. Dixième édition bi ñu def ko en 2014, mu doonoon le 11 octobre 2014. Foofu it ci la soppeeku am, ndax boobu dañoo gis ni ginnaaw dañ ko daan def ay dëkk-dëkk, bii paa ñu ni kon léegi bis xasida nañ ko tudde par région. Kon le 11 octobre 2014 ci la ñu wax ni bis xasida Touba Lombardia. Te wax dëgg yàlla loolu it bañ ko joxee waa Milan, waa Milan ñoo woo ñi nga xam ne ñoo seex Lombardia bi, muy Brescia, Parme, astafurlah, 18 Safar ak Varese, wax ni kon bis bi nañ ko bokk, ñu daal ko tudde bis xasida Touba Lombardia. Ci loolu wax dëgg yàlla donc boo ma doon dixième édition bi ci la ñuy gis it ni dëgg yàlla soppeeku am na ci, ndax it am na ay kuréel ni ko sëñ Baye waxee woon léegi, ci la ñu tàmbalee gis kuréel France commencé yëglu, Kuréelu Allemagne commencé yëglu. Am na lu ko jiitu woon nag, xëy na am na loo xam seqoon nañ ko ak waa Norvège, xëy na loolu dinañ ci ñëw. Waaye ci la ñuy tàmbali gis ni kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa diaspora bi ñëw nañu di ko ànd ñun. La ko jiitu daan nañ ko teewe, waaye xëy na daaw ñu ñëw ci wàllu kuréel, ay benn benn la yoo xam ne seen délégation la woon. Waaye nag ci fii ci lañu gis ne kuréel ñoom ñu ngi ñëw, bu ñu ñëwee indaale kuréel ba xëy na boobu tamit bañ fa demee toll nañ ci 20 kuréel, 25. Kon kooku moo doon 10e édition bi. 11e édition bi ñu ngi ko amale Prato, ñu ngi ko defoon le 10 octobre 2015, mu nekk ci région Toscana. Bi ñu jógee foofu, 12e édition bi ñu dellu si waat ko Busto Arsizio, mu doonoon le 17 septembre 2016, ci lañ ko defee Busto Arsizio. Waaye diggante boobu, maanaam diggante 10e édition bi ba ci 12e édition bi, daanaka kuréel génn lool, 20 kuréel ak ñett ak 20 kuréel juróom. Xëy na loolu moo tax indaatuñu kii bi. Loolu moo doon 2016, loolu moo doon, astafurlah, loolu moo doon 2015, moo doon 11e édition bi. 12e édition bi ñu dellu siwaat ko Busto Arsizio, ñu def ko le 17 septembre 2016. Bi ñu jëm nag, mu mel ni ñëwaat na Lombardia bi, waaye ñëwaatu ci coobare waa Lombardia ko laaj. Waaye dañoo gis ni bés xasida yi guddi yi mu toll nii nekkatul, maanaam mas ñu ko cof, waaye guddi yi mu toll nii dafa gën a laajaat ab càmbar, seet seet lu baax. Kon mel na ni loolu moo taxoon cahier de charge bi la sëñ Ibrahima Ciss doon wax sànq. Loolu mooy solo bi. Cahier de charge bi li ñuy def mooy gis nañu ni bés la boo xam ni lañ fay li fa ñëw ci ay doomu aadama, ni la ko sëñ Balla waxee léegi, xëy na 5000 ba 6000 murit la ñuy doon. Waaye ginnaaw dañoo nekk ci réew moo xam ne dafa am ay loi yoo xam ne ñoom ñoo ko régir fi ne nii. Loolu moo tax ñu it maanaam Baye Sam mi nga xam ne moo jëw ji fi ne moom mooy représentant légalu ay kuréel xasida yi. Kon li ñu war def mooy jàppale Baye Sam ci loolu ba lépp loo xam ne réew mi laaj na ko ci wàllu loi, ci wàllu lépp loo xam ne day tax boo fa wooyee mbooloo yow nga garanti loolu. Loolu moo taxoon ay mbokk taalibe ni woon kon nañ ko indiwaat Lombardia. Su boobaa ñu daal di proposer benn cahier de charge boo xam ne dañuy wax ni képp koo xam ne bëgg nga bis xasida gi, condition yii moo nga war a remplir pour ñu mën la ko jox. Ndax it maanaam yaakaar nañ Sëñ Tuubaa te xam nañ Sëñ Tuubaa dinañ ci dimbali, waaye nag ndimbal da ca fekk loxol borom. Loolu moo taxoon xëy na in dellu soir bi ñu ko dellu soir fii, dañoo bëggoon rek ñëpp fagaru ba bu ëllëgee képp ko laaj nga xam ne am na ay conditions yoo xam ne boo ko remplir, loolu mooy tax ñu mun la ko jox. Waaw, incha Allah, xam naa maa ngi jéglu baax ci kàddu yi.
Ginnaaw loolu sëñ Amet, mu mel ne bisu xasida yi saa yu jubsee du ñàkk ay jokkalante yoo xam dina dox seen digganteeg autorité dëkk bi, moo xam ci préfecture la, moo xam ci carabinieri bi la, moo xam ci Questura, moo xam ci sindaco dëkk boobu la, wala sax xëy na ki nga xam ne moom moo yore lépp lu jëm ci xëy na ci région boobu noonu jombul. Naka ngeen di doxale ak ñoom ci wàllu dem bi wala bindante bi wala xeet yooyu, maam pour yëgal leen bis bi ban man ko accepter ak ñoom, ndax xam danañ cey teew wala yooyu yëpp daal, naka ngeen doxale ñu autorité maam italien bi ne fii nii?
Waaw sëñ Mbacke, jërëjëf. Xam naa ni boo nee autorité rek dañ ciy boole ñëpp, italien yeeg sénégalais ñëpp ci biir. Ndax it ginnaaw suñu réew Sénégal am na ñu ko fi teewul te mooy ambassade bi, xëy na mooy consul bi, ñoom it ñëpp dañuy la dugg si biir. Bu fekkee ni li jëm ci wàllu réew mi la, kon maanaam laaj bi yow war naa kon war xam nañu kon këyit war naa am. Ndax ne tey bu ñu demee tey Busto Arsizio ni ko dañu fi def ab bis, li ñu laaj mooy yéenay kan. Su boobaa kon nga jël statut bi jox mu jàng, xam ni kii kat ay mbooloo loo xam dañu fi dajale. Li ñu fiy dajale kat maanaam du ñoom rek dañu fiy dajale, te bu ñu fiy dajale am na lu ñu fiy def loo xam day duggaat ci biir économie dëkk bi. Dafa ne ni maanaam bis xasida fépp foo ko def, bis boobu moom économie dëkk ba nga def dañ xam ni am na lu doolee ko ci li nga xam ne moom moo doon seen fi am. Kon kayit yi mënta ñàkk. Li nga ko waxee maanaam bu fekkee ci suñu wàllu autorité la, maanaam Italie dafa doon ñaari xaaj. Xaaj bi nga xam ne xëy na mooy xaaju nord bi ak xaaju sud bi. Bu fekkee ne li jëm ci maanaam la ko dalee Parme jëm ci kaw, lépp lu ñu fi def dañuy dem ci consulat général bi nga xam ne moom moo nekk au niveau de Milan. Nga xam ni wax dëgg Yàlla daaw noonu la ñu ko defee woon, 2008 tam noonu la ko defee woon. Ñi fi jaar ñëpp, mbooleem bis xasida yi nga xam ne lim nañ ko fi sànq, nga xam ne defe nañ ko ci zone bi, ku ci nekk dem nañ ca ñoom. Baye Sam li wax mooy maanaam yamuma ci bind lettre, waaye dama bëgg ngeen dem ak ngeen def boo toog, boo demee toog waxtaan ak ñoom. Ndax it laneen la ci doole ko mooy ginnaaw am na kilifa guy jógee Sénégal, kilifa googu kon nañ xam ni en tant que diplomate la fi ñëw, kon subaa kon faaw kon Sénégal ñoom jël si responsabilité. Kon kooku mooy benn bi. Beneen bi mooy waa réew ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu dalal. Ndax it wax dëgg Yàlla man jàpp naa ni fii kenn woowuñu fi, ñun ñoo fi ñëw suñu bopp. Waaye bi ñu fi ñëwee dañu fekk loo xam ne dafay ñàkkoon te mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag ginnaaw ñoo fi ñëw suñu bopp, kon ñun ñu it war nañu fi def loo xam ni bu ëllëgee bu ñu fi jógee dañu xam ne kat Sénégalais yii bàyyi nañ fi loo xam ne xëy na loolu moo dimbali Italie. Kon ci wàllu autorité yi, autorités locaux yi, Autorité locale, astafurlah, ku mel ne tey masala su ma la waxee Busto Arsizio, bis xasida gañ fa defoon daaw moo jur ñu defee fa màggal Touba. Bañ fa defee màggal Touba, li ñuy wax commune ba dafa ñëw daal ni événement bii ngeen fi def, dañoo xëy waa dëkk bi ñëpp di waxtaanee lan moo xew ba lii ci ay nit ñuul di fi ñëw. Mu mel ne kon foofu ñun dañu fa jam, dañoo wax ne événement mel nii boo koy def war nañ ko yëgal waa dëkk ba. Ñoom ñu ni ñoom bi ñuy ñëw ci biir salle bi xamuñu ne woon ne nañu fa fekk loolu ci mbooloo. Te bañ fa demee ba ci biir dem gis nañ fi am nañ fa ay activité, ndax commerce am na fa, te commerce ba maanaam day dundal dëkk bi. Métro yi dañ fay ñëw, car dañ fay ñëw, train dañ fay ñëw, autoroute ba nga fay dem da nga fay fay. Bon, ñoom seen économie dëkk day dund ndax bis bi. Ñoom seen wàllu bopp ñu ne ñu bu lii amatee nañu koy yëgal ba ñoom lépp loo xam ne mënees nañu ko mën a jàppale, ñu jàppale ko. Kon mel na ni dox, maanaam mel na ni sax ñoom ñoo dox daal ñëw ci ñun wax ñu ni nañu collaborer ak ñoom. Waaw, kon loolu wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne lu am solo la. Te tamit laataa muy am fii ci Lombardia bi, yaakaar naa ne am na Padova, am na Toscana, ndax Prato yi tamit wax dëgg Yàlla bañ ko fay defee tamit syndicat bi moom moo fi yónnee woon. Ëpp bu fekkee ni wàllu fee Padova la, wax dëgg Yàlla am na relation bu am solo boo xam ne jur na ko fa ba te ba léegi loolu ñu ngi ko fi dund. Su fekkee ni fii ci Malpensa Fiere la, wax dëgg Yàlla bañ fa jógee goxu Malpensa Fiere moom dafa dundaat moom, maanaam taalibe yi fa ne dañoo amaat beneen jàngat bu ñu am ci mbir mi. Te fi ne nii mbooleem maanaam béréb boo xam ne soxla nañ ko, bu dee wàllu waañ, bu dee wàllu fu ñuy dalal gan, bu dee wàllu Malpensa Fiere ba, lépp Sëñ Tuubaa def nañu tawfeex. Te li ñu xëy na kenn du la may lépp nga jël lépp, waaye waxtaan bi nga xam ne moo leen bu defoon ak syndicat dëkk ba daf ñu waxoon ni bu ëllëgee nañ waxtaan yéen ñu xool nan la Malpensa Fiere di jàpp li, maanaam di leen jàppale ci lii. Waaye ginnaaw taalibe yaa ngi ci jox seen alal te ñoo ko ñax, dañoo bëggoon tamit loolu dugg ci biir liggéey bi. Loolu moo tax xëy na sa côté boobu jotaguñ ci dox. Li ñu def daal mooy yëgal nañ ko waa dëkk ba, xamal nañ leen le 23 septembre. Xam naa lañ leen li ma ciy yokk rek mooy lu mel ne waa police, nga xam ni xam naa ni ma faaw ma tudd turam, mooy commissaire Ponte mi nga xam moom moo fa nekk. Sëñ Tuubaa seet na daaw dafa dem ba ni ma ndax Cheikh Sidi Matar day ñëw. Bi ma ko waxee man li ma jàngat mooy kon ñoom gëstu nañu ba xam ñun li ñuy def lan la ak kan moo jiite mbooloo mi. Ba ma ko waxee dama ne ko kooku de bu ñëwoon moo ñu gën, waaye xam naa ne ma mënuñu ko am, waaye mi ngi ñuy yebal doomam. Mënuñu mu ne li tax ma wax loolu mooy maanaam xool nañ leen, xool nañ li ngeen di dox, te xool nañu nu yéen li ngeen di woote mooy Mouridiya, te gis nañu ni seen doctrine mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Te gis nañu dëkk bi nga xam ne moom ngeen di woo yéen ñëpp, xool nañ ko, gis nañ dëkk boobu benn mosquée bu mag a fa ne, te nee nañu mosquée boobu yéen a koy financé. Waaw, mu ni ma nag loolu moo taxoon, te mu ni ma li ma jaaxal mooy benn événement bi wala yéen rek def événement yoo xam ne dañu seen autorité dañ fay teew, te ginnaaw ab diplomate la, kon ñun ñoo ko war a aar. Waaye mu ni ma li ma ci jaaxal mooy at yi fi am yëpp dina am ba jeex te duñ gis benn jafe-jafe boo xam ne dina fa am. Bon, daanaka ñun sax suñu teewaay daf ko dul jarate, waaye yéen na nga ñu sagal rek bu amatee dee la ñu ko wax. Comme ça ñoom ci seen biir archive ñu bind ni ñun kat sénégalais woo nañu wax nañu ni bés bi am na fa. Li may mujjee rek mooy bii ñuy waajal nii le 23 septembre, commissaire Ponte ci boobu moom woo xamal ni ma latoni américano yi bu ñu fay def seen i xew-xew ñoom dañuy tiit ndax xëy na lañ fay jëfandikoo ba tax ñu tàqali ko ak seen i sago ba xëy na ay xeex di fa am ak loolu. Mu ne ma nag ñoom loolu dañ xam ne du xew ci ñun. Waaw, nee na ñoom loolu moo tax ñoom ñu sawar fi ne ni ci xëy na Sénégal. Kon ñun suñu diggante ak commune bi, suñu diggante ak région Lombardia, ndax it foofu dëgg Yàlla jot nañ fa dem. Bu fekkee ni au niveau de la région Lombardia la, suñu diggante tamit ak commissaires yi, donc mooy questeurs yi ak carabinieri yi ak mbooleem loo xam daal autorité la, dem nañ fa ba saa yu ñëwee rek dañ leen fi ne dem nañ ba ñu wax nañ sax ni ñu jaratul ñu fa ñëwati. Ku ci nekk dañu yónnee email, wóor na email wax ni bis sàngam lañ ko fay def. Loolu dem na ba fi ne suñu diggante li Cheikh Sidi Matar woote mooy julli yëpp daal doon benn. Dem nañ ba béréb boobu fa la Tijaan yi defee seen i gàmm, te ñoo bu ñuy ñëw ci maanaam ña nga xam ñoom ñoo fa nekk mooy waa Malpensa Fiere, ñoom ñoo yor organisation boobu. Malpensa Fiere demoon nañu ba ay guddi yoo xam dafa waroon tëj, su ma juumul 3 at yi weesu. Malpensa Fiere ci wàllu maanaam li nga xam ne ñoom moom lañ doon xayma ci wàllu am ko ci wàllu koppar, dañ dem ni amatuñ ko. Waaye biñ si ne Sénégalais yaa ngi ñëw, ñu am ci yaakaar, gis ni kon mi ngi dundaat. Bañ fa duggee def nañ fa ñaari bis xasida, def nañ fa màggal Tuuba, def nañ fa màggalu Sëñ Fàllu. Suñu mbokk Tijaan yi tamit fa la ñuy defee seen gàmm. Kon loolu lépp mooy tawfeex Sëriñ Tuuba. Ñu ñaan nag Yàlla na ko Sëriñ Tuuba aaral. Xam naa ni képp kuy dégg suñu kàddu nga xam ne bokk nga ci nga xam ne bokk nga ki nga xam ne yaa war a saytu bërëb boobu, ndax it li ñëpp wax dëgg la, maanaam lépp lu ñu soxla am na sa biir, bu dee wàllu daluwaay, bu dee wàllu waañ, bu.
Bu dee wàllu fu soxna yi nekk, nga xam ne loolu tamit maanaam sëriñ si ñu ngi ci doon soññ, wax ne nañu fexe ba góor ñi ak jigéen ñi ñu fexe ba maanaam jaxasoo bi ñu koy moytu. Loolu lépp daal wax dëgg Yàlla ñu ngi ci am tawfeex sëriñ bi. Xam naa ñu ngi jégalu baax su fekkee ni maanaam tontu bi am na lu ci dëng, ñu jégalu baax.
Jërëjëf, xam naa laaj bu mujj bi rek ak sa kàddu tàggatoo, sa kàddu soññee ci maanaam fi nga féete ci wàllu liggéey bi. Mooy gis na ne ba tey bisu xasida yi, gis na ne ay réew yu bëree bëree bëri ñoo jógee seen réew di ñëw ci bisu xasida yi. Bu ma tuddee Europe, Sénégal, Afrique, maam ay kuréel ñoo fay jógee di ñëw di leen fekk si. Naka ngeen koy saytoo seen biir ba wàllu dikk gi ak dem gi ak dal gi fii yëpp dara du ci am ak sooxe, sëñ Ahmed, ak sa kàddu tàggatoo ak mbooloo mi?
Foofu it ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax. Xam naa foofu it moom lépp taalibe yi, ndax li ma ko waxoon, maanaam bañ ko tuddee ba léegi bis xasida région, gis nañu kenn jafe-jafe amu ci. Xëy na bu fekkee ñun ci wàllu Lombardia bi ñuy bi ñuy fi ñuy fi ñuy fi ñu àddoo, bañ ko tuddee bés xasida Touba Lombardia, gis nañu ni masala tey dañ naan Brescia moo yor lépp loo xam moo jëm masala laay wax de, allestimento salle bi, lal tapis yeeg defar palco bi. Ñu ni waa 18 safar yéen a yor wàllu lu jëm ci xëy na ay décoration. Ñu ni waa Touba Bergamo ñoom ñoo yor liy jëli gan yi nga xam ñooy wàcc aéroport Orio al Serio. Waa Milan yor aéroport Linate ak aéroport Malpensa ak indication autostradale yi. Léegi li ci des nag mooy lu ñuy def na leen ba lëkkale nag ñooñu, maanaam ñi ñëw ñëpp nag ñoo bokk benn pas-pas, ñëpp ay murid état bi Sëñ Tuubaa te ñëpp tamit xasida yi moo tax ñu ñëw. Kon maanaam day yomb lool ci maanaam ci mën leen lëkkale fi ne nii. Ni ko sëñ Ibrahima waxoon sànq rek, dañu créé benn groupe xëy na ci WhatsApp bi wala fi Viber, tuddi ko bis xasida Touba Europe. Nga xam ne képp ko xam teew nga rek, boo ñëwee ñu jaaj suñu numéro dara koy def. Fi ne fi ñu toll nii, barki démb rek Belgique commencé na, ñoom jot nañoo woote wax ñu ñaata ñaata ñuy ñëw. Ñu ngi xalaat tamit dañuy xëy na ñoom dañuy daal di France comme ni ñu defoon daaw. Maanaam ginnaaw kon ñëpp ngi ci biir groupe boobu, bu ñu xamee date bi rek ñu dañ koy lancer, ñoom it ñu commencé wut seen i billet, ndax bu ñu bàyyi ba mu cete xëy na billet day xaw a cher. Bu ñëwee wax dëgg Yàlla, li ñu ko waxoon rek, xëy na ci fii ñuy waxe ni waa Malpensa Fiere ñoom dañu joxe seen i kër, ñoom dañoo génn joxe seen i kër, daan ne bu ñëwee nañ fi dala gan yi. Soxna yi tamit lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu waañ ba jox leen ko. Waaye def bi ñu ko def tamit teewul ñeneen ñi nga xam tey ñoo jóge Toscana wala Veneto, ku nekk tamit boo ñëwee te indaale nga loo xam ne da nga ne may damay jàpp ci liggéey ba. Ñi nga xam ne ñoo jóge Europe, li nga wax ni France, Norvège, Allemagne, Belgique, Suède, ba ci waa Angleterre yi nga xam ne ñoo ngi leen di lim, ba ci waa Maroc yi nga xam ne bëgg nañ ñëw, ba ci waa Canada yi nga xam ne woote nañu woon daaw ñu bëgg nañ ñëw, ba ci waa États-Unis, ak tamit kuréel yi nga xam ne xëy na ñoom ñoo nekk Sénégal, mooy gan yi jóge Sénégal, ñoom ñëpp ku ci nekk boo buggee defal ko danaan la ëppale woo ma ci bis bi, danaan la kon man dama ci def sama ñax. Fi ne nii waa France bu ñuy ñëw ñoo daggal seen i billet, te bu ñu leen bàyyi tamit ñoo jël seen carte ba ñëw ba ci béréb bi, te buy ñëw tamit indi seen addiya def ci. Fi ne waa Norvège saa yu ñuy ñëw maanaam seen addiya la ñuy indaale bu ñëwee def ci. Waa Allemagne bi maanaam amul kenn koo xam ne yaa ngi ci Europe te ñëw ci bis xasida gi déggloo ko te teewoo, te boo teewoo boo ñëw da nga indaale sa addiya. Te booy demee tamit bu ñu lay wax dëgg Yàlla, bu ñuy dem saa su ne da nga gis ni xëy na dem bi day metti ndax kenn du bëgg jóge fi ne foofu. Leneen li ñu ci dimbale mooy it su boobaa képp koo xam ne yaa ngi di bis xasida ci Europe tamit ñeneen ñi dañuy daal di sawar. Fi ne bu ñu nee bis xasida Espagne, Europe bi yëpp ay ànd dem. Bu ñu nee bis xasida Norvège bi nga xam ne ñu ngi koy waajal fan nii tamit, wax dëgg Yàlla ñëpp dañuy am. Waaye loolu it xëy na kon ndimbalu sëñ bi la. Kon mel na ni sëñ Tuubaa moo ñu boole ñu daal di am pas-pas, benn pas-pas bi te mooy bëgg dundal xasidaam yi nga xam ne nee na lim ci am lépp ci xasida yi la ko amee. Sëñ Tuubaa xiir ñu ma dimbale ñun mu doon xëy na maanaam matt bi ñuy tudd. Pas-pas boobu nag lu yomb la, loo xam ni ni ko Baye Sam waxee rek, alalu ñëpp la, na ko ñëpp bokk. Kon nag xëy na ñun fi ñuy maanaam fi ñuy woote rek mooy ku mel ni Baye Sam ak sëñ Babel bii, àdduna du yàgg mukk ba ñu toog, waaye nag warees naa ñëw jàppaleen ci liggéey bi. Ndax it foo xam ne xëy na juróom benn kuréel ñoo fa daan teew, tey ñuy wax 23 kuréel ak juróom-ñeenti kuréel yoo xam ne ñoo jóge bitim réew, wax fi ne ni juróomi délégation yoo xam ne ay kilifa yoo xam ne Sénégal lañu jóge, tudd délégation Cheikh Sidi Matar, maanaam turu Cheikh Sidi Matar boobu ñu tudd ci bis xasida waroon naa tax képp ku dégg sunu kàddu nga ñëw daal di ànd ñun bis bi. Nga xam ni bisub bi, ni ko sëñ Baye waxee léegi, bisub jaamu Yàlla la, bisub sant la ak bisub ñaan. Kon nag ñu ngi ciy tudd turu Cheikh Sidi Matar bu baax, di ñaan Yàlla na ko sunu borom defal gudd fan ak wér-gu-yaram ba li nga xam ne bëgg na ko liggéey sëñ Tuubaa mu liggéey ci lu kaw njortam te ñu ànd ak moom di ci fasal ñëpp, di ñaan ak ngeen jégal ñu kàddu lépp ju nga xam ne doomu aadama moomatul, ni ñaan Yàlla na daje ak tawfeex sëñ Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, jazakallahu xayran sëriñ Ahmed Ndiaye Mouhaïbou, ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Babel Thiam ci côté finance ak sëñ Aline Diop, di sant sëñ Rami Si moom ci organisation bi moom moo koy bis bi. Kon mbokk yi, lii benn la ci ndaje yi nga xam ne dañ koy def di ko waajale bisu xasida Touba Italie. Ren nag ñu jàpp ko le 23 septembre 2007 ci Milano, ci Malpensa Fiere Busto Arsizio, incha allahu taala.
Kon ñoo ngi sant ñëpp rek, incha Allah, xam naa di leen jox rek di ndaje incha Allah ci yeneeni jataay yoo xam tamit day fekk si jataay bi, te lépp rek waajal bisu xasida Touba Italie tax ko jóg incha Allah taala. Kon ñoo ngi ñaanal baax Sëriñ Sidi Mbacké yàgg fi loolu te wér, ak mboolem jaw Sëriñ Tuubaa ak yëpp rek ak donga yi. Di sant bu baax ne sëñ Sam mi nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi, te lépp ñu def ko ci ndigalam ak mboolem ñi nga xam te ñoo ko doon jàppale ci biir liggéey bi. Kon ñoo ngi sant daal mbokk yëpp rek ak fu mu nekk di ñu bàyyi xel ak di ñu seetaan. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaan tawfiq Sëriñ Tuubaa ci barke xasida yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.